Barkeb Sëriñ Béthio. Asiru mal abrari hinna asiru.
Jërëjëfati Serigne Saliou, jërëjëfati Serigne Saliou. Sant nañu lool. Sa bokki taalibe yi ngeen doon di samay doom, maa ngi leen di sant ci xel mii sëriñ bi def ci yéen, ngeen daje nii di sant. Lii lépp ak cant la. Cant gi kat Yàllaa ko moom, te nun sunu Yàlla mooy Sëriñ Saaliwu. Bu dul woon ak moom du nu xam luy Yàlla, bu dul woon ak moom du nu man, du nu ñam lenn lu nuy ñam ba tax mu saf nu Yàlla. Moo ma ni képp ku di sab sëriñ, bu matee ab sëriñ, boo nee mooy sa Yàlla, Yàlla toppalu ca dara, ndax Yàlla kat mooy Yàlla, moo sàkk, moo moom lépp. Waaye kat boo ko bëggee xam wala nga bëgg a dem ca moom, da ngay wut kerkeraan. Boo wutul seel boo xam ne danga koy taxawal ngir mën caa jaar fekki ko, doo ca yegg, ndax xamul fu mu ne, daane fépp di lépp ne ci yow te xamoo ko. Faaw nga am kerkeraan, sëriñ bu mat ab sëriñ, nga topp ko, loo jëf ci moom ci Yàlla ngay jëf. Léeg-léeg ab taalube jàkkaarloo ak sëriñ bu mat ab sëriñ, naa ko yaa Yàlla. Nga dégg léegi koo xam naa jàng sariya wala am njàngam saf safoor, ñaa yow da ngay bokkaale. Laa ilaha illallah, lu dul Yàlla amul. Yàllaay lépp, mooy fépp. Bu la dimbalee ba won la ca kattanam fa nga ko war a jaar, boo ko joxee sa bopp mooy Yàlla. Sëriñ Saaliw nee na ma fekk sab sëriñ, Yàlla dimbali ba nga xam ne sëriñ bu mat ab sëriñ la, nga ne ko mooy Yàlla, nee na dara nekku ci. Moo tax maam Cheikh Ibrahima Fall Babul Mouridina sowe na nun ñëpp, barke Sëriñ Touba. Moo feeñ di wut Sëriñ Touba ba gis ko, bàyyi lépp ne ko dan ba feeñal ko ni mu ko feeñale won ñi Yàlla mën a dimbali ni mooy Yàlla, ngir mooy yóbboo ca Yàlla. Sëriñ Saaliw nee na boo dajee ak sëriñ matu sëriñ mu yor jëmmi nit, bul ragal ñu naa la dangay bokkaale. Yàlla di fépp, fu ne mu nga fa, waaye boo ko dee seet, seet ko fa mu bëgg nga fekk ko fa. Bu la Yàlla dimbalee nag ci kattanam, te moom rek boo ko mën fexe ba woon la waaja, boo ko dul tan bañ a geesu, bañ caa ragal kenn.
Yàlla da ngay dem. Lii rek lii te kat day mel ni xaaj la ci li fi daje woon. Lii du làmmiñ wu neex, du xam-xamu àddina, du ak yeewu, du muus, du mën a plan, du mën a bari pexe. Lii ku gisul kàttanu Yàlla ci lii moo foo koy gisee. Mbirum Yàlla ñaari fànn la.
Spirituality can be divided in two things.
Lii di àddina.
The society and its rules And regulation, or exoteric,
Lii di saayir. Ak Yàlla ci boppam.
And the esoteric aspect of spiritual matters.
Day mel ni nga jël sa règle.
It's like you take two rulers And form a cross.
Def ab croix. Lii ñu tuddee la croix.
You can call it a cross,
Te sunu mbokki chrétien yi yor ko.
Like the cross used in Christianity.
Mën nañ cee misaale Yàlla ak àddina.
That can Explain exoteric and esoteric.
Barre bi horizontal.
The horizontal bar Would symbolize the society,
Mooy àddina. Bi taxaw la verticale.
And the vertical one
Moo jëm fa Yàlla.
Is the path leading to God.
Mu ngi fépp. Yàlla laa ilaaha illallah.
He is everywhere. La ilaha There is nothing but God.
Lu dul Yàlla amul. Mooy lépp.
He manifests in everything.
Waaye Aw yoon laam.
But he defined a path that leads to him.
Boo ko bëggee fekki, Da ngay fekk ku ca mën a yóbboo.
If you want to reach the divine proximity, you need to connect to the authentic guide.
Boo gisee ku ca mën a yóbboo, da ngay dem.
Once you find that guide, Your spiritual needs will be fulfilled.
Boo ko gisul, Ak loo yeewu yeewu ci àddina, da ngay làmbatu.
Find him, no matter how smart You are, you will just be groping your way along.
Mën ngaa baax, Yaru,
You can be a good person, polite, helping
di dimbalee, di def lu nekk, ñëpp ni yaa baax, te gisoo naada.
do things that make people call you a good person, But still you're missing the whole purpose of your existence.
Waaw, dama leen di expliquer. Dama ni
Yes, I'm telling you. I said it's like the cross.
c'est comme la croix. Moo tax
That's why
lu doy waar la.
It's something deep.
Horizontal bi, maanaam barre bi suuf, nañ ko jàpp àddina.
The horizontal bar can be considered As the society, the world manifest.
Barre bi taxaw ci kaw.
The vertical one
Ci Yàlla.
Now leading to God.
Point bi Ci diggante bi
The junction point of the bars is is the starting point of any social activities going Either left or right of the horizontal bar.
fi la mbiri àddina di lawee jëm ndijoor, di jëm càmmoñ. Nit ñi ne ci di jéem a baax, di dimbalante.
People will interact there, working on being good people, helping each other.
Ñi bon mooy ñi wàcc.
Now all the bad people will go from the junction point down below.
Xam nga croix.
You know, that's like a cross.
Ñi Yàlla dimbali ñoo yéeg ca kaw.
Those by God will go up above the vertical bar.
Ñëpp a ne ci Barre bi.
Every single being is on the horizontal bar, the base.
Base Waaye vertical bi daa wàcc.
But the vertical bar goes down, Starting at the junction of the cross.
Ñi bon ñooy suux.
The bad people will go down the cross.
Wàcc tàbbi. Maar day tali.
They will be in the pitfalls.
Yàlla nun ci Yàlla musal.
God spares us from those.
Ñii ñu ngi ci mbedd yi.
That's those lost in the streets, always in liquor stores and bars.
Ñii ñu ngi ci bistro yi. Ñii ñu ngi ci kenn xamul yoo xam ni làmmeñu jullit waru ko sax.
Some are those doing things, evil things a good Muslim wouldn't name.
Ñooy ñi nga xam ni dañoo jógee ci horizontal bi wàcc suux.
They are people who were on the horizontal bar and go down the vertical bar.
Ñi war a dem ñoo ne ci vertical bi.
Now those Doing righteous deeds will go up.
Waaw, ñoo ñuy wuti Yàlla.
Those are on the right path leading to God.
Foofee nag aw fa lu ñëpp fa woon aw. Suuf moom ñëpp fi ne.
It's not everybody that can reach that station.
Mën ngaa baax.
You can be a good person in the eyes of people, polite.
Di maye say koppar, yaru. Ñu naa ka baax. Gaa yi jàppe la ko baax.
People consider you as a good person.
Ngay maye.
You share with everybody, Not lying.
Ngay bañ a fen. Ngay def lépp luñ naa lii mooy la gën.
You can do all the things people define as good and And still, that will not save you.
Loola sowewu la. Baax gi ci horizontal bi.
You can be good on The horizontal bar, Having good interaction with the society, Being good with them, Going to their
Mooy àddina. Da ngay baax. Ñu ni yaa baax. Nga am jàmm. Nga nekk ak nit ñi. Di jaay ak ñoom, di jëflante, dem ci ngénte yi, dem ci dëj yi, di def lu ne, ñu ne yaa baax.
baby naming ceremonies, going to their funerals, Despite all those good efforts, you haven't Moved an inch toward the divine.
Fekk na kat yéegoo demoo fenn. Déedéet.
No.
La société Nii mu demee ni diggante bi ngay dox leen te ñu ne waaye diwa baax waay Diwa baax.
This society and the way it functions, helping and supporting one another. If you are called a good person, it's just part of the social standards.
Loolu social la. Waaye Yàlla demoo de.
But as far as God is concerned, you haven't started your spiritual journey yet.
Moral la. Moral moo ne fii ñu naa waa ji moral waaye yéegoo de.
Social goods and behaviors are just part of the moral standards. If you don't have an spiritual guide,
Boo amul sëriñ bu mat ab sëriñ, doo siqi benn jéego jëm kaw.
you will not move an inch towards God.
Déedéet.
No.
Boo dee yéeg,
During your spiritual journey,
taxawaay yi daa bari.
You will go through many steps.
Am nañu ko lim ci juróom-ñaari taxawaay.
Some people say there are seven different stages before you reach the divine proximity,
Bala ngaa cëppeelu. Ndax ay étape la.
Because it's divided into stages.
Ngay dem di yéeg, dem di yéeg, dem di yéeg, tàggoo nga nag suuf.
You go up, keep going up, keep going up. You have already left the horizontal bar.
Dëgg la.
It's true.
Day jar suuf li ñu fi defante ci lu rafet nga di ko def.
You have to make sure you abide by the rules and regulations of the society you live in, as far as moral and social standards are concerned.
Sur le plan moral et social. Ñu ne waa jee ka baax. Fekk demoo fenn kat.
By doing so, people will call you a good person, but despite those efforts, you have moved an inch toward God.
Social bi la nit ñi taggee. Fekk na kat lu baax la ndax di nga am jàmm.
It's something good because you will be in harmony with the society.
Danañ la naw, danañ la tàccu.
People will call you a good person, will praise you, And yet you haven't moved an inch toward the divine.
Waaye demoo de. Vertical bi rek. Da ngay dem.
Being on the vertical one elevating you and you go up, Keep going, keep going.
Da ngay dem. Da ngay dem. Dem bi nag. Mën naa gaaw, mën naa yeex.
But your journey can be fast or smooth, but can be slowed down as well.
Ko mën a yeexal mooy liy tënk ci horizontal diggante nit ñi.
The thing that can slow it down is the horizontal bar.
Da ngay jël ci suuf. Li ñu fi def ni moo gën tudde ko moral.
That is society and its rules and regulations. If you don't pay attention, you might think that what society considers as good and positive is the right way, and that can prevent you from unveiling to the divine.
Nga defe ni mooy lépp. Mu kale la, doonu ko Nga fekk ku jëm ci Yàlla di sëriñ bu matub sëriñ, nga topp ko, loo liggéey jox ko.
Now, if you are lucky enough to find an authentic guide showing people the path to God, if you committed to Him and give everything you have, those who don't know, your family included, will think you are crazy.
Ñii ci suuf. Say bokk ci lañu teg la dof. Kii kat daal yeggal na. Nga topp sa sëriñ. Muy sëriñ bu mat ab sëriñ bu mën a yóbboo.
You have lost your mind. Despite the critiques, never wanna look back.
Ñu amoo kii kat daa faagal kii kat nangam ak nangam, kii kat moom wérul.
Yet since you have not the authentic guide who knows how to help you reach God, they will say anything to you like you're crazy.
Yaa ngay dem. Yaa ngay dem. Yaa ngay dem ba yegg fa Yàlla. Am ngërëmul Yàlla.
You will this and you will that instead. Despite all that, you keep going, following on your way journey until you access the divine proximity and receive Allah's satisfaction.
Bu boobaa nag, boo àndeek sëriñ bu matub sëriñ,
Once you have completed your spiritual journey, your authentic guide will send you back to the society to learn the social rules and standards.
danga naan wuññi da lay wuññi dellu siwaat la nga jàngaat les règles sociales. Waaw, dikk nag jàngaat moral, taxoowaat ak say bokk, jëflante nit ñi def.
Yes, you have to come back and now abide by those rules and regulations of the society and morality.
Fekk yow tërbi nga tërxiya ba tës ya.
Relink with your family and friends and do not and do what everybody does, and yet you are not like
Boo ànd ak sëriñ mu sëriñ, da ngay daal di wàcce nga dellu see fekk say bokk.
because you have go through tarbiya, tarxiya and tasfiya. At this point, I chose to pause a little bit and give some explanation about these three stages, tarbiya, tarxiya, and tasfiya, trying to help understand these three spiritual concepts.
Dem ci ngénte yi. Di wax ak say bokk. Waaye li ci base bi, ku ko def muy sa yitte, dina la teq te doo yéeg.
The first stage is education and cultivation of the soul
Te boo yéegee ba yegg, mën ngaa wàññi ko dikk nag rafetalati say bokk, rafetal sa société,
to obtain moral which stresses moral manual labor, jëf, and collectively working with other students as a means of combating the shortcomings, that is, excessive pride, greed, and idleness.
mën a xam nooy demee ca poste ba, nooy dugali timbre, nooy demee kër commandant, nooy wax ak say bokk bu ngénte amee, nooy jëflante.
The second stage is spiritual elevation, tarqiya, obtained by only a few gifted disciples that have their souls elevated beyond the
Waaye yooyu kat bu la tënkee ba nga defee ni mooy yitte ji, doo dem. Demal. Nga dégg lu ne. Waaye maam Cheikh Ibrahima Fall Babul Mouridine fàttali leen ko
the material world, carnal life, and profane passions.
ba muy tàggoo ak waajuram wa di fekk Serigne Touba.
The third stage is the quest for spiritual perfection, tasfiya, to actualize the innate attribute of Allah that lay latent within man.
Yombul woon de. Waaye mu dem rek. Mu dem rek. Ba mu demee ba yegg ba lam doon wuti lépp mu ngoor ko, dellu si na dekk ak ay bokkam, ànd ak ñëpp ba ñëpp di ko tagg.
It is at that stage that the individual reaches the pinnacle of spiritual elevation and attain a point of perfection.
Waaye njàlbéen gi ku li ci suuf tëkk ñu naa lii mooy lu rafet, Lii mooy lu baax.
Then the disciple will continue his journey by returning back to the society And participating In various leadership roles within their community within
Da ngaa war a topp ndey, da ngaa war a topp baay. Lu rafet la, waaye la ca gën mooy demal ba yegg ba mën nañ leen dara, wëññi ku dikk nag defar lépp.
Now let's keep listening to our beloved Sheikh.
Fekk nga yegg nga. Waaye boo bëggee cëb dem, doo yegg. Base bee lay kor, ñoo lay teqatal, doo dem fenn. Mbirum Yàlla, c'est comme la croix. Moo tax sunu diggante ak sunu mbokki chrétiens yi, xëy na sax ñoom nii nu koy xamee ci spiritualité, jàppe wuñu ko noonu. Waaye boo dee jàngal di spiritualité, la croix, mën nga cee jóge dem ci Yàlla. Boo yeggee da ngay wëññi ko nag wàcc, ndax boo tërbiya, tërxiya, tasfiya, da ngay wëññi ko nag. Waaw, tasfiya, waaw, jaxasoog say bokk nag, jàng les règles de la société sur le plan moral, sur le plan politique, sur le plan technique, mën a nekkaat ak société bi. Waaye boo defee yitte la base ak les règles de conduite sociale mu tax la doo dem. Moo tax ku ci amul ndimbal doo dem. Déedéet, ndey da lay téye, bàyyi téye la, sa milieu social téye la, doo fiti. Déedéet, ñu naa jiitoo ma baax, doo dem fenn. Waaye demal, boo yeggee wëññikul, te ngay gën a mën a defar la base. Demal ba wëññiku, am sa man-man, am ngërëmul Yàlla, dikk am say am ba geegal, bokkaat ak société bi nag defar lépp. Waaye ku xàmmewul, yem ci règle sociale yi, ñëpp daña waajee baax waay, foo cut waay, xoolal kii waay, ay kii moo yar waay, xoolal dangam ak demoo fenn. Boo deet dañ lay atte, te foofa ku ñu atte di nga sonn. Waa demal, boo yeggee am ngërëmul Yàlla, dara taqatu la, dellu sil nag mooy tasfiya, tarbiya, tarxiya, tasfiya. Boo dikkee jàngaat sa règle sociale, nooy fay lempo, nooy demee ci dëj bi, nooy demee ci gàmmo gi, nooy defe lii, nooy defe laa. Waaye feek base bi tënk na la, doo jóg. Fitil rek boo ko defee ñu naa kii dof na, kii kat dëggal, kii kat paagal na, kii kat moom yeggal na. Demal, boo amee positif, topp sëriñ moo topp sëriñ ba yegg, da ngay wuññi ko waat, mooy tasfiya, dellu siwaat nag à la base, toppatoo waat sa société, jëkki ba ñëpp la tagg, fekk yow dem nga ba yegg. Waaye bërit gi bu la la base tënkee, doo dem. Base bee lay tënk, dañ lay ceene yeew la, doo dem fenn. Te loolu kat dem fa sëriñ bu matub sëriñ moo la mën a yóbbu. Ñu topp la, ñu naa kii kat léegi daa dof, waaye ki xoolal kii moom solo dul sax, kii kat lu ma am joxe. Dëgg la, da cee am ñu bari ñuy naxaate, ñu mënta yóbboo fenn, tey këf doomi jàmbur yi di yóbbu foo xam ni du foofa. Waaye boo dajeeg sëriñ bu matub sëriñ, topp ko rek, bu say waajur, say xarit, say dëkkandoo, bu leen Yàlla dimbalee, danañu xam ni yow mii caaxaanoo. Waaye nag bariwul, faaw say bokk jàppe la ku dof. Xool ma kii topp jiwaay mu di ko nax, muy soli sagar di dof doflu, nangam ak nangam ak nangam. Fekk na Sëriñ Tuubaa mooy dimbali góor, moo mel ni da lay tàggale Ak say bokk ñu naa moo kii, xanaa kii daa yàqu. Demal rek, bu fekkee di jaar nga ci yoon waa tax may wax de, boo toppee sëriñ bu mat ab sëriñ. Waaye waxuma ñii këfaate de, ah, waxuma ñii naxaate de. Yàlla na ngay dimbalee sëriñ bu mat ab sëriñ, du saa soo jógee man koo gis. Déedéet, Yàlla lay dimbali.
Barkeb Sëriñ Béthio. Asiru